Du ma tudd benn tur, mais danaa tudd benn tur quand même. Kenn laa tudd ci ñëpp, muy Papa Ndiaye, le Papa Ndiaye. Babacar Touré moom fen ba nëpp du ko ay xam, mais Papa Ndiaye du ku ñàkk jom ngi noonu, di fen, di escroquer ba dem prison, génn di fen, di saaga magistrat yi. Papa Ndiaye, amal jom. Nit day am jom, góor day am jom. Papa Ndiaye moo taxaw wax. Papa Ndiaye du góor de. Mu ne, parce que góor du fen, mu ne Adji Sarr ci interview bi mu def ak tubaab yi, nee na dañ koo violé woon avant Ousmane Sonko. Dégg ngeen loolu de xanaa? Papa Ndiaye ko de. Papa Ndiaye ba ferete na. Papa ñëwati na. Papa ñëwati na. Papa yaa mën a kàcc. Papa Ndiaye, bàyyil fen. Papa Ndiaye, xanaa booy noyyi di fen, booy lekk di fen, booy nelaw di fen. Yéen ñi fi nekk, yéen ñëpp, je vous défie. Xanaa Papa Ndiaye moom kenn rek mu am bët wala noo nopp pour gis loolu, viol boobu Adji Sarr dañ ko violé avant Sonko. Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, respecté intelligence na ma benn Sénégalais wax ni à part Papa Ndiaye gis na fu Adji Sarr waxee ni j'ai été violé avant Sonko. C'est-à-dire day fen, xale boobu di fen ba dugg prison, di fen, di fen ba dem ba yàgg. Xam nga léegi liggéeyam mooy fen, profession fenkat. Donc da ngay fen di fen ba yàgg, da ngay foog ni fen bi dëgg la, ndax l'habitude est une seconde nature. Day dem ba fen bi day nekk dëgg ci moom, muy fen rek, buy lekk di fen, buy noyyi di fen, buy weex di fen, ba foog ni Sénégal yi bu fenee ñu nangu fen wi. Mu ne Adji Sarr a dit dans une interview qu'elle a été violée avant d'être violée par Ousmane Sonko. Mais donc je vous lance le défi. Est-ce que moi je raconte des histoires ou pas? Malheureusement, il y a des gens qui ne sont pas informés, qui ne suivent pas tout. Mais Pape Ndiaye l'a dit. Am na ñu ko fi dégg de, am na ñu ko fi dégg fii, wala naan ñu confirmé, c'est vrai. Barke alxuraan, Pape Ndiaye da ngay fen. Papa Ndiaye yaa mën a fen, waaye comme Sonko mooy sa yàlla, day fa nekk président ëllëg. Sonko du nekk chef de village sax, ngay fen comme Sonko. Yéen ñaar fenkat yu mag léegi day leen fen rek, fen leen rek, fen leen rek. Mais bëgg naa war Sénégal yi fu Adji Sarr waxee ci interview yooyu ni alors Sonko ni dañ ko violé woon avant Sonko. Waaye dëgg dëgg fen, xam nga fen sax mën na xaw a jub, xaw a yenu maanaa, waaye fen mu yenu maanaa. Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, waaye Walfadjri sama xarit fa mu tëdd mu nga yëngatu. Sidy Lamine ak a ñëw dëgg, allahu akbar, kooku sonam sonam la, le grand Sidy Lamine Niass. Papa Ndiaye est en train de souiller son œuvre. Lu métti métti, Sidy Lamine taw dëgg, billahi ñeme dëgg mooy Sidy Lamine Niass. Walfadjri, l'aurore, l'homme de vérité, Sidy Lamine Niass. Un menteur chez lui, ça fait désordre. Moo tax yàlla gën koo yar, yóbbu ko prison benn yoon. Loolu mbugal la te bu ëllëg àllaaxira fenkat mooy am safara bi gën a rëy, mooy bàkkaar bi gën a rëy après bokkaale.